Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo tàmbali suñu tomb bu tey bi nga xam ni tomb bu tënk rek lay doon, ñuy jéggalu ci gëjante gi nga xam ni moom la ñu gëjante ak yéen. Loolu nag am na sabab, ndax dëgg la li nga xam ni moom la ñuy jëflanteeg yéen ci wàllu YouTube ak yeneen réseaux sociaux yi dafa àgg foo xam ni fii daanaka dafay dal di nekk ci ñun farata. Nga xam ni niñ leen koy faral di waxee rek, diine ji ñu bokk ak réew mi ñu bokk ak valeur yi ñu bokk, saa yoo xamee ni am na lu ci xew, war na nu taxaw jàkkaarloo ceeg yéen, joxe ci suñu xalaat boo xam ni dañ koy tibbe fa ñu ko war a tibbe. Waaye nag nit moomul boppam, wala boog su moomee boppam it am na ci loo xam ne lii du ko moom. Loola nga xam ni nag moom laa moomul ci sama bopp, dafay am jamono yoo xam ni loola dafay ñëw di laaj wàllam, muy mbiri daara ji, di mbiri njaboot gi ak yeneeni xeeti yëngatu yoo xam ni yi awma sañ-sañu di ko sàggane. Leneen it dugg na ci mooy yi fi nga xam ni moo fi jot a xew ci diggante bi. Dafay am ay bokk yoo xam ni yi maak ñoom ñoo bokk jubluwaay bi, mooy defar. Léeg-léeg ma dégg ci wala ma gis ci koo xam ni kii daanaka la ma doon bëgg a wax daf ma koy waxal. Kon du soxla woo nag may ñëw di répété waat nag kàddu googu nga xam ni moom la waxoon, ndax léeg-léeg sax mën naa am nam koy waxe moo may gënal sax man su fekkoon ne dama koo wax. Kon day matale ba nga xam ni damay tàyyee nag di jëlati sama jot goo xam ni gi mën naa ko def ci leneen, may dellusiwaat di waxati ci loo xam ne lii ku ma dàq wax wax na ca, wala ku ma ëpp xam-xam wax na ca. Loolu tubaab di wax trop de parole tue la parole. Wax moom su baree rek day mujj yow dootoo dundal ay kàddu, waaye da ngay rey wax, danga koy wàññi valeur am, danga koy yonjoxal. Lii nga xam ne moom la ñuy jëflanteeg yéen muy jaar ci YouTube ak yeneen réseau yi, wutuñu ci lu dul suñu boroom defal ñu ci ngërëmu fii ak fa ñu jëm ëllëg. Kon dara mënu cee laxasu leneen luy tax ñu koy defee defin woo xam ne wii dafay matadi. Te yéen ay boroom xel ngeen, macha Allah, suñu boroom baaxee na leen ba ngeen amuk seet ak seet tantal. Kon su fekkee ne tey jii déggoon ngeen ci samay wax loo xam ne lii dafay changer discours bi wala muy changer ton bi, da ngeen nite nite gu toll na ngeen xam ni kon lii may wax kat mel na ne maîtriser tuma ko, wala am na leneen lu làqu ca ginnaaw. Loolu nag lu jara moytu la, tey incha Allahu ñu ngi ñaan suñu borom mu kàttanal ñu ci ba ñu mën koo moytu. Ñu ñëw ci tomb bi nag, muy tomb boobu nga xam ne moo li wax na wolof di wax naan lu ay di njàmbat. Lii xew ci jamono jii ñëpp teg nañ ci seen bët, muy série boobu ñuy wax Infidèle. Man sànni woon naa ci ay kàddu yàggul, ni ma ko defee woon nag ci yeneen yi fi jiitu woon. Def giit nag sama defuk bopp la, man maa jugé ne war naa caa wax, waaye du ku ma cay waxloo wala lu keneen ku ma cay bokkal xalaat wala ma cay ñàkk bokk ak moom xalaat, déedéet. Dama ko natt daal ci bi nga xamee ne seetaan naa, gis naa yema ca dégg ak yema ca gis, jàpp ma ne lu ñu gërëm la, wax naa ca. Ñu xóotal ci tuuti nag, tàmbale ci sant ñi nga xam ne ñépp am nañu taxawaay ngir xeex loolu nga xam ni moom mooy li ñuy jéem a vilipender wala boog li ñuy jéem a jàngale ci biir série yooyu. Ñàkk teggin ak ñàkk xorma.
Wax dëgg Yàlla, mi ngi ciy feeñ, te képp koo xam ne kii nit nga, xam nga ne mi ngi ciy feeñ. Ñàkk teggi nag, ñàkk xorma ak di def propagande xeeti jikko yoo xam ni lislaam gërëmu ko, lu mel na góor jigéen. Waxoon nañ ko ci beneen boo xam ne bii ñaari góor jigéen lañ ca génnee, di leen wone, di leen may valeur. Loolu ku ne baax na, wala ku ne rafet na, wala ku naan da ngay xaar leneen feeñ ca mujjantal ga ba xam fu ñuy mujj. Loolu jàpp ma ne lu rafet la. Théâtre moom mooy li gën a gaaw ci wesaare loo xam ne dañ koo bëggoon a jàngal ay nit, wala ñu xamal ko ay nit, wala ñu won ko ay nit. Kon war nañu def très attention, di moytu bu baax a baax a baax. Bu fekkee ne dañuy def théâtre, ñu xool ban message lañ ciy jàllale ak nan lay jàlle ak suy àgg nan lay àgge. Loolu laaj na professionnalisme. Yaakaar naa ne te ñi ciy def ñu ci bare daanaka ay làmbatu moo leen ci yóbbu. Kan moo sañ a weddi ni séquence yi nga xam ne moom la ñu dugal ci biir du séquence yu rafet, rawatina infidèle? Ay jigéen ñoo xam ne infidèle, infidèle jusqu'aux ongles, dem bay xas seen jëkkër ya ñu bàyyi ca kër ga, di dem di ànd ak ay góor ñoo xam ne du ñu seeni jëkkër, di xool ay góor ñu ami përëg yu ak i pectoraux, di xool ay góor ñoo xam ni, dégg nga, ña nga cay xool bànneex. Loolu jàpp ma ne lu rafet la. Jàpp ma ne loo xam ne lii wër nañ ko yaatal ba xale yi di gëm ne loolu lu dagan la wala bokk lu ñu war a banaliser. Waxtu wi nga xam ni ci la ñuy yóbbu heure bi muy 22 heures nangam, ak loolu ñu ciy marqué loo naan moins de 16 ans, ba ñu xamee ne moins de 16 ans kañ nga war a xam ni baaxatul. Moins de 16 ans bokkul ci suñuy valeur, déedéet. Te valeur yi nag dafa am solo, moom moo ñuy dundal ñun, ndax dañ ko donnante ci ay génération yu bare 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 ba mu agsi ci suñu loxo. Kon valeur yooyu waruñu ko ñàkkal fayda. Te nag bu ñu nangoo ne moins de 16 ans la, nañ ko yóbbu 22 heures aveu, kon nangu nañu ne kon li ñuy def baaxul. Mi ngi mel na kon li ñuy def baaxul te xam nañ ko. Ñaari décision yooyu nga xam ne moom la ñu jël, def moins de 16 ans, def ko 22 heures, loolu dafa mel na sax ci li nga xam ni dafay cuq ay nit pour ñu gën ko seetaan, ndax dafay lu bon. Mu mel na Sénégalais yi sax ñoom loola da leen a gënal, daf leen a gënal, ndax boo demee ci internet bi nga xool séquence yooyu nga xam ni matuñu 10 minute, 15 minute, léeg-léeg nga seen ci séquence yoo xam ne ay 200, 300, 400 000 vues ci diggante bu gàtt, diir bu gàtt gàtt gàtt. Kon mel na ne Sénégalais yi ñoom, neexul ba neexul, waaye bañuñu mbir mi. Ñoom ñi tax ñuy xeex ngir ñu préserver suñuy valeur, su ëllëgee ñu bàyyee fekk suñuy doom ay jikko, ñooñu ñuy xeexal dafa mel ne bañuñu loolu ñoom. Tur yi nga xam ne moom la ñuy tuddee ay nit ci biir bu ci mel na masalan Maam Jaara boobu nga xam ne moom la ñuy ñaxtu ak di ko jàmbat. Maam Jaara turu sell la, dëgg la, waaye bu ñu fàtte ne Aïcha tamit turu sell la, Muhammad a ngi ci biir, Ismaïla a ngi ci biir, ak i tur yoo xam ne yi xëy na seen cosaan ci diine moo gën a sori sax cosaanu Maam Jaara. Kon dafa am loo xam ne lii day daal di doon ab njaxasaan bu mel na kon dañuy wone ni tur yooyu dafa am valeur. Waxoon nañ ci yàggul, tur yi amul valeur, jikko yeeg comportement yi ñoo am valeur. Suñu mbokk mi ñuy wax Mamor Mbàkke, moom ak Shuaib, guléet nga ne xëy na nit ku mën a ànd ak ñaari nit ci seen xalaat te xalaat ya xaw a am wuute. Loolu moo ma dal man, ndax ku mel ne Shuaib ni mu taxawee ak ñoom Makhtar Gueye di taxaw ngir lii xeex ko, ñaawteef yi ñu moytu di ko wesaare, ñooñu position ba ñu nekk ca laa nekk à 100%. Lu ma nangu la, lu ma ànd la, ñu xam kook ñu ñàkk koo xam, ak fu ñu mën a taxaw, jàpp naa ne man lañ fa taxawal. Ba tey nag am meneen mbokk mu am beneen position bu xaw a mitigé, maanaam bu xaw a wuute ak loolu, dem nag xóotal ay xalaatam, ñu koy wax Mamor Mbàkke. Mamor moomu li mu wax jàpp naa ne lu yenu maanaa la. Xam nga, bay bayal bi moo yàgg, bay bayal bi moo yàgg bañ fi tàmbalee di def ay clip, di ñoree ko, di def ay texte, di ko dugal ci biir woy yi, di ci dugal Alquran, di ko woy, di ko yóbbu ci baar yi. Booba la nit ñi waroon a jóg te jóguñu. Ñu dem ba tey jii mbir mi jéggi loxo, jéggi dayo ba weesu ñun.
Kon nag loolu yaakaar naa ni mooy résultat tey yi. Mame Mor Mbacke ni mu waxee léeg-léeg am na solo ci wax ji, nañu waroon koy dégloo xel aussi. Théâtre bu fekkee ne dañ koy def wala film, wane njaal benn gi lu bon, mujjantal ga di lu baax. Baax gi mooy lan? Mooy ki doon def lu bon gis wàññeentu bon ga, ki doon def lu baax gis njëriñul bon la. Yaakaar naa ne loolu tam dina am sens. Dégginu Mame Mor Mbacke boobu nag ëpp naa banaliser, ëpp naa banaliser. Maanaam tey jii ñu jàpp ne ñii kat dañuy def théâtre, théâtre bi wone nañu lu bon, comme li xewoon ci am na beneen bu ñuy wax Wiiri Wiiri. Ña nga xam ne ñoo coon def lu bon, masalan benn jigéen a jee ko, jigéen a nga ca joo xam ni ay liggéey yu bon ak yu ko fin dafa mujj, nettaliwu ma ko kenn, paralysé. Kon loolu am njàng la, ñu wane ne képp ku jëf, man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha. Kon loolu mooy film yi ñuy seetaan tamit ci télévision. Da ngay gis loolu ñuy wax ci waxinu wolof, jeune homme bi mooy acteur principal bi. Léeg-léeg nit ku baax lay doon, mu am keneen ku safaanoog moom nekk bandi. Dégg nga, bandi ba mooy njalbeenoo nag di def yu bon, di toji banque, di rey nit, di violer ay jigéen. Ca mujjantal ga seen xeex booba, xeexu mujjantal ba, généralement ku bon ki mooy dee wala moom la ñuy jàpp tëj ko kaso. Nga xam ni loola nit ñi dañ ciy jàngee, te pourtant wane nañ ca lu bon ci njalbeen, rey nit gaag ñoriku gaag yeneen, waaye la am solo finalité ba tamit ca la, finalité ba ca la. Bu ko defee nag, loolu daal mooy wuute gi dox ci diggante xëy na Chouaïbou ak Mame Mor Mbacke. Te jàpp ma ne ñoom ñaar kenn ci ñoom bëgg na di yàq, waaye defe naa ne dañu war a juboo ñoom ñaar ci tomb boobu, fexe ba xool li leen boole, ñu ànd taxaw seenub taxawaay. Bu ko defee nag, Mame Mor li mu wax yenu na maana. Ñoom Chouaïbou nag, ñoom xeex bi ñi ngi ci te mosuñ cee jóg. Su ko defee daal, ñu gën a rafetal suñuy diggante, di moytu di tàncante. Xëy na heureusement sax ba Chouaïbou rafetal na kàddu yi. Loolu moo war ñu koy gën di rafetal, di fexe di juboo ci li nga xam ne mooy l'essentiel pour mën a fexe ba li ñuy xeex ñu xeex ko ni mu war a gën a rafetal ci xeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.